Benn waxtu jot na ba toftal 5 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yi, nañu koy dooree ak li xew. Xam ngeen ne bésub 4 fan ci weeru avril di bés bi Sénégal di màggal bi mu moom boppam. Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, tey ji ci suba nag levée des couleurs la ñu def foofee ca Palais de la République, ci teewaayu yenn ci kilifa yi yor lu jëm ci wàllum kaaraange gi. Ñu ne nag ren ji dañuy màggal 64 at xew-xew boobulee ni ñu ko amalee fii ci Ndakaaru ca Palais de la République, itam amal na ko ci diwaanu Thiès, Ndar Géej ak itam yeneen gox yi fasantikoo yi ci biir réew mi. Xam ngeen itam démb yem ak 3 fan ci weeru avril, njiitu réew bu Sénégal di président Bassirou Diomaye Faye def na ab discours, def ci taxaw seetlu ci ay ponk yu am solo. Ñu fas yéene waxtaanee ak sunu gan muy Elimane Kane, jiite Lex Afrique, Legs Africa. Elimane, maa ngi lay nuyu.
Aliou Faye Fatou. Di am mbégte di ñëw ci sa plateau bi. Di souhaiter yi tamit Sénégalais yëpp ndokkale ñu màggal anniversaire suñu accession à la souveraineté internationale.
Nuyu noonu, jërëjëf Elimane Kane, njiital Legs Africa. Bokk na ca ponk yi ñu fas yéene waxtaanee ca njiitu réew mi def ci taxaw seetlu démb, bokk na ci lu jëm ci wàllum yoon, ñu naan ko justice, waaye itam bonne gouvernance, naka noonu lu jëm itam ci jongante lu ci mel ni ay élection. Beneen ponk itam moom lañ fas yéene jeexale muy les bonnes feuilles de la rédaction. Ñu def taxaw seetlu ci téere Babacar Carlos Mbaye, dippee ko Leçon de serviteur de l'État. Ibou Diouf moo ci def ab taxaw seetlu ak borom xam-xam boobu de yëral nañu yenn ci ay xët ci bile téere. Mbokk yi, lii mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxee lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetlooti seen ànd, mbokk yi, ak seen kóolute ci Télévision Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañu koy doore ak xew-xew bés bi. Tey nag yemook 4 fan ci weeru avril, di bés bi Sénégal moomee boppam ren ji 64 yoon. Waaye xew-xew amul, dañoo rek daal di yëkkati sunu raaye réew ca Palais de la République ci teewaayu njiitu réew mi, waaye itam ñi yore lu jëm ci wàllum kaaraange gi. Ñu dellu siwaat ci mbir moomee, ànd ci ak Alxasan Ba.
Jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu ngi agsi ci Palais de la République bu 10 waxtu di jot.
Excellence, Monsieur le Président de la République, les honneurs vous sont rendus par un détachement de l'escadron spécial de la garde présidentielle commandé par le.
10 waxtu ñu daal di tàmbali li nga xamante ni moom mooy cérémonie symbolique jëm ci wàllum levée des couleurs. Ñu jagleel ko 64eelu édition anniversaire indépendance bu Sénégal. Njiitu réew mi, ñi ko jiitu fii bokk na si ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa militaire yi, waaye itam civil yi. Ginnaaw bi nga xamante ni détachement bu escadron spécial bu garde présidentielle daal dinañuy taxaw jekkalaat sa pays. Ki jiitu ci kilifa yi di chef d'état-major général particulier bu président de la République, topp ci officier généraux yi, muy général de corps d'armée Meïssa Niang, grand chancelier, général de corps d'armée Mbaye Cissé, chef d'état-major général des armées, ak haut commandant de la gendarmerie nationale, directeur de la justice militaire du général Moussa Fall. Ñi ci topp bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jëwriñ jor wàllum biir réew mi di Mamadou Makhtar Cissé, ministre secrétaire général bu présidence de la République Oumar Samba Ba, waaye itam ministre directeur de cabinet du président de la République di Mary Teuw Niane. Daal di ci topp njiitalu jëwriñ yi di Ousmane Sonko, président institution yi Amadou Mame Diop mi jiite Assemblée nationale, Abdoulaye Daouda Diallo mi jiite Conseil économique, social et environnemental, ak Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xamante ni moom moo jiite Haut Conseil des collectivités territoriales. Njiit réew mi di Bassirou Diomaye Faye jiite cérémonie bu njëkk jëm ci wàllum levée des couleurs fii ci Palais de la République, ñu jagleel ko 64eelu édition indépendance bu Sénégal, ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañ koy installé ci fonction am président de la République. Thème wi ñu tànn at wi moo di forces armées au cœur de la cohésion nationale, muy thème bi mu jàpp ni moom njiit réew mi nekk na thème mu actualité, waaye itam thème bi nga xamante ni war na ci situation bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy dund ci jamono ji.
Alhassane Ba, ñu jaajëfal ko bu baax. Wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax itam ci xew-xew boobile ni nu yëkkatee suñu raay réew fii ci Ndakaaru ca Palais de la République. Noonu itam lañu ko amalee ci gox yi fasantikoo yi ne ci biir réew mi. Ci diwaanu Thiès kaay, gouverneur moo jiite bile xew-xew ca gouvernance ci teewaayu Cheikh Anta Diop. Bokk na ca la mu ne fas yéene ca xartànku tubayam mooy ñàkkum kaaraange gi, itam xeex defkatu ñaawteef yi, mu cay woo askan wi. Ñu dem ca benn dëkk ñaari gaar, fekki fa Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ab cérémonie bu yemamaay fii ci gouvernance bu Thiès. De gouverneur bi ñu ko annoncé, mu génn def lu ñuy wax revue des troupes laata muy dem ci drapeau bi ngir ñu mën koo yéegal. 5 minute lañu ci teg, daanaka cérémonie bi jeex na. Gouverneur bu Thiès rotal ay kàddoom te it ndokkeel bu baax njiitu réew mu bees mi ñuy doog a tànn.
En ma qualité de gouverneur de la région, di féliciter président Bassirou Diomaye Faye, di féliciter les nouvelles autorités ci confiance bi leen peuple bi dénk. Te bu sobee Yàlla, toutes les nouvelles politiques publiques bi autorité bi définir, engagé wu nañu pour mettre ko en œuvre.
Lu jëm nag ci wàllu sécurité bi nag, gouverneur bu Thiès wax na ci.
Te Thiès ni muy développé ci 10 at yi passé, ci wàllu région bi comme ci wàllu ville bi, développement bu am solo la. Développement bu mel noonu nag dafay générer li ñuy woowee le phénomène de l'insécurité.
Moom mi sax nee na ñu ngi sàkku nag ci askan wi nga jóg taxaw, lépp luy ñaawteef ñu mën koo fànq mu jóge ci région bi.
Ñun ci suñu wàllu bopp, muy gendarmerie, muy police, muy service de renseignement, mën naa leen certifier que nelawuñu, tooguñu, guddi ak bëccëg ñoo ngi ci terrain bi. Li ma mus a gëm mooy bande d'agresseurs yi ak ñii di commettre insécurité mënuñu ñu ëpp doole, mënuñu ñu ëpp fit suñu décider ak suñu farlu. Population yi nañu jóg pour que ñu mun a rendre la région de Thiès une région sûre, mun a rendre les quartiers de Thiès des quartiers sûrs.
Ñi nga xamante ne ay anciens combattants lañ, ay dignitaires, ay sëriñ ba ci ay civil ak militaire, ñoom ñëpp dikkoon doon feete 64eelu anniversaire u indépendance bu Sénégal.
Cheikh Anta Diop ca diwaanu Thiès kaay. Ca Matam itam xew-xew ba màggalees na ko fa itam, waaye nee ñu aw tàngoor wu mitti moo fa am, waaye terewul ki nga xam ne moom mooy kilifa gox ba, muy gouverneur, teew na daal di ànd ak askanu Matam. Ali Bandel Niang ak El Hadji Ly la ñu fay fekk.
14eelu anniversaire indépendance réewum Sénégal màggal nañ ko fii ci région bu Matam. Fii nag ci biir capitale régionale bi, gouverneur région bi moo jiite yëf yi di ab cérémonie levée de couleur bi nga xamante ni ci naaj bu tàng jër lañ ko amalee. Benn détachement armée bi jógee ci 32e bataillon ba ca Ourossogui ñoo kon ñëw ngir màggal bés bile. Bi ñu yégalee drapeau national bi, Mouhamadou Makhtar Wade di gouverneur diwaanu Matam jagleel na ay ñaan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax Yàlla jàppale ko ci yéen wu diis bi ci kawam.
Sénégal dafa fal njiit bu bees ñu koy wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mooy ñaanal ko ngir mbëbëtam bi mu am ci sunu bopp réew, Yàlla mottalil ko ko, Yàlla may ko wër, Yàlla may ko également ay fan yu gudd ba mu mën a réussir mission boobu. Mission bi nag, lu mu ko waxee ci nasaraan, mënul nekk mission moom rek. Pour mu réussir, fak ñun ñëpp, ku nekk ci ñun, fi nga nekk ak fi nga yëngatoo, nga mën ci jàpp, ndaxte loolu mooy ab réew. Président de la République volonté la am, président de la République vision la am, président de la République locomotive la. Waaye loolu yëpp bu melee noonu tamit, quel que soit son engagement, bu dee moom lépp lu mu yëkkati citoyen duñ ci ànd, véritablement loolu du ñu mën a réussir.
Lu jëm nag ci wàllum temu ren bi, armée ak cohésion nationale, gouverneur diwaanu Matam di joxe misaal mboolem jéego yi nga xamante ni mu ngi am ci région bu Matam ci mboolem occasion wala xew-xew jamono yi nga xamante ni day dal ci gox bi.
Nee naa exemple bu ci gën a fës daal fii ci biir région de Matam mooy at bu nekk saa ñuy célébrer feetu 32e bataillon bu nekk fële ci camp Ourossogui, gis nañu représentation culturelle yi nga xamante ni moom la militaire di def foofu. Te boo fa demee mënoo xam sax que ñii ay soldats lañu, ndaxte jour boobu dañuy jouer rôle bu rëy, di def ay théâtre, di def véritablement ay xeetu manifestation yu nekk.
Te xeetu manifestation bu nekk dañ koy mën a rattaché ci benn ethnie, ci benn culture Sénégal. Loolu rek ay Sénégal. Sénégal sunu réew la, Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Moo tax ku nekk ci ñun, foo mënta nekk ak foo mënta ci yëngut, da nga ciy jàpp rek ci liggéey bi.
64eelu anniversaire bëccëg bi Sénégal moomee boppam, gàddu indépendance am, màggal nañ ko kon ci anam bi mu gën a yemamaayee fii ci région.
Ali Bandel Niang, ñu lay jaajëfal bu baax. Ca diwaanu Ndar Géej itam, ca gouvernance ba amal nañ fa boobile xew-xew. Kilifa ak boobile bërëb sax rafetlu na itam doxalinu njiitu réew bu bees, moom Alioune Badara Samb. Mu ne daal mi ngi sàkku ci ay nawleem ñu fexe ba ànd ak njiitu réew mi ci li mu bëgg ci doxal ak jubal. Ñu teewlu ko Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ni ko président de la République santaane, ñu relever rek alors force de défense et de sécurité ñoom ñëpp ñëw nañu, muy l'armée bi, muy alors yeneen composante eaux et forêt, police, gendarmerie, mais également autorités locales yi ak chef de service yi. Ñu profité ci rek remercier, féliciter surtout liggéey bi nga xam bu mucc ayib nga xam ci élection yi ñu génn, administration bi def na ko, muy liggéey boo xam permettre na malgré les conditions difficiles ñu tenir élection yu mucc ayib. La ca des rek mooy alors réforme yi nga xam ni président de la République wax na ko bii ci message à la nation. Ñu jàpp ni réforme la yoo xam ni ñëpp dañ ci war a sóobu, nangoo liggéey pour jëmale réew mi kanam. Loolu mooy finalité bi. Alors ñu profité également njukkeel armée yi, mais également xale yi nga xam ni ñoom ñoo bokkoon ci, en tout cas ñoom la fête bi intéressé, muy fête 4 avril. Ñoo ngi leen sant, leen gërëm.
Aywa, ñu jaajëfalaat bu baax a baax Ousseynou Diop ak Habib Seck. Ñëw itam ci li xewoon ni ki démb, muy 3 fan ci weeru avril, njiitu réew bu Sénégal def le traditionnel discours à la nation, moom président Bassirou Diomaye Faye. Elimane, démb dafa mel ni pile à l'heure on a vu le président mu ñëw def discours, def ko ci français, def ko ci wolof. Yow, de façon générale, naka nga jàngatee boobu le discours bala ñuy ñëw ci tënk point yi ñu ci tënk ci biir?
Waaw, dañuy sant Yàlla d'abord ci sutura ba mu ñu defal. Bi ñu génnee ci élection yi ci jàmm, Sénégal yi daal di tànn président bu bees muy Bassirou Diomaye Faye. Ñu doon xaar ci moom tamit, xam nañ ne li mu yore diis na. Waaye ñuy xaar ci moom rek acte yi nga xam ne moom lay njëkk a teg, yi nga xam ne ni moom mooy acte yu war a mën a rassurer Sénégalais yi, indi leen ñu amaat confiance ci état bi pour mën a ànd ak état bi ñu jëm ci kanam. Loolu nag, wax dëgg fa Yàlla, moom la président Bassirou Diomaye Faye wane démb ci discours bi, ni mu ko doxalee, nu mu wanee ne moom am na yéene fekk ci Sénégalais yi. Te tamit mu teg loxoom ci fa nga xam ne moom mooy metti. Fas yéene tamit wane ne lii war nañ ko saafara. Parce que loolu moo tax mu annoncé un certain nombre de réformes yoo xam ne bëgg na ko def, ngir ñu xoolaat taxawaay yi, xoolaat gouvernance bi. Maanaam yi nga xam ne yëpp wane nañu ko ci at yi passé yëpp laay wax ne loolu mooy sooxe ci suñu réew nu muy doxee. Wax dëgg fa Yàlla, moom ñëw na foofu, teg baaraamam foofu. Moo tax ñu koy rafetlu. Te itamit jàpp ne li mu wone te am acteurs yoo xam sax daanaka ñu ngi ci woon ba pare. Parce que booy seet li mu wax ci wàllu réforme yi, wàllu gouvernance, ressources naturelles yi, yooyu yëpp booy seet, ñun ñu ngi ci doon liggéey. Donc moom daf ko xam parce que aussi daan na jokkale ak acteurs société civile yi, di liggéey ak ñoom ci yenn thématiques yi nga xam ne ni moom la ñu gisoon ne mooy diagnostic bi ñu defoon ci Sénégal daal. La mooy saafara bi. Ma woye nañu moom mu ngi ci yoonu indi saafara yooyu, te loolu bu ñu ko defee te ñëpp jàpp ci, yaakaar naa ni Sénégal dina mën a am taxawaay bu yees boo xam ne ni sa maanaam progrès économique social durable mun na ci soxeexu. Te tamit, comme ni mu ko waxee, vivre ensemble bi dina gën a mën a yàmb. Ñu gën a nekk benn, c'est-à-dire construire cette unité bi nga xam ne il faut mu am pour ñu mën a ànd dem liggéey réew mi mu jëm kanam.
Très bien. Et puis dañu sentir benn apaisement derrière le discours. Voilà.
Absolument, c'est apaisement bi.
Lu bëri doon xaar.
Loolu lu am solo la parce que mooy li ma la wax rek ci démarche bi. Nee naa la dafa ñëw vers les Sénégalais te wane na ko sax dans la forme discours. Mu jóg ñu wane ko. Wane nañu ko rek directement mu taxaw nii, mais mu jóg dox ñëw ci Sénégalais pour wax ak ñoom.
Et puis ñu gis na aussi wane na des marques de compassion, parce que bi muy wax ak jeunesse bi, tu sens que y a une compassion boo xam ne indaale na ko pour ne li ngeen di dund, man xam naa ko, dund naa ko ak yéen, mu metti. Loolu la ñuy jéem a xool nu ñu koy saafara. Donc yooyu yëpp, effectivement, c'est un discours d'apaisement, c'est un discours qui rassure pour que nit ñi mën a amaat confiance ne ok, on a une opportunité nouvelle pour un nouveau départ. Et yaakaar naa ni loolu moom mu ngi impulsé benn élan boo xam ne bu su continuer nii, ñi muy àndal ci liggéey bi continuer si gën ko dëgëral, yaakaar naa ne daal fi mu jëm dina amal njëriñ réew mi.
Très bien. Aywa, ñu wax itam ci ni nga ko waxee, réforme yi bokk na ci lu jëm ci wàllum justice la mu ca wax, muy lu mel ne ay concertation, ñëpp toog, bu ko defee askan bi gisaat seen bopp ci wàllum yoon, ñeme ko ba di ko mën a jege, mu leen di jëriñ. Waaye itam ku ci deful loo war def, ñu jubbanti la te ñëpp mën cee ànd. Ñu teewlu extrait bi muy waxee lu mel noonu, dellu siwaat léegi.
Waxtaanee yoon, waxtaanee yoon ngir yoonal. Loolu li ñu koy may mooy toog ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci yoon, muy avocat yi, muy magistrat yi, muy greffier yi, muy ñeneen ñi nga xamante ne dañu leen wax ay auxiliaire de justice te seen liggéey jeexee ci yoon wala muy tàmbale ci yoon. Ñooñu jàpp nañu bu ñu waxtaanee ak ñoom, waxtaan tamit ak citoyen sénégalais yi nga xamante ne bu yoon dalee seen kaw lay dal, te ñoom ñooy soxla tamit dem ci yoon pour ñu sàmm seen ak ak seen yeleef, dinañ am taxaw, dinañ am yoon gu gën gi nga xamante ne am nañ ko ci fan yi. Kon yoon dina gën a jubbawaat ak askan mi nga xamante ne ci turam lañ koy joxe.
Mu ngi noonu, muy li ma doon wax sànq, des concertations, waxtaane yoon ngir yoonal, jubal, muy ponk itam bu am solo.
Bu am solo, parce que booy seet sax mooy fondement wu lépp li ci des. Parce que gis nga réew mi, bu tabax yi yànjee, tali yi bëri et cetera, te juste amul rek du sotti. Donc moo tax foofu aussi ma ne foofu bu teg baaraamam foofu la, parce que justice tamit dafa xaw a sooxe ci at yi passé. Ñu demoon ba sax citoyen bi ñàkk confiance ci justice. Mu teg ko ci dëgg wala mu teg bañ ko teg ci dëgg. Mais lu ñu am tamit xam tamit mooy effectivement problème yi bëri na ci biir justice yi. Même wàllu guerre bu ñuy wax am na fa. Mais gis nañu aussi grève yu bëri yi nga xam ne amoon na à l'intérieur du corps même de la justice, muy soit bu dee tey greffier yi la, suba ñeneen la, et cetera. Donc gis-gis bu mu ci am aussi dafa leer, c'est-à-dire moom dafa identifier partie prenante yëpp yi nga xam ñoo seq justice yi. Du magistrat rek, du ñoom rek ñoo fi nekk.
Askan bi ci lañ bokk.
Ñeneen ñi ak askan wi nga xam ne ñoom ñoo tax justice am. Donc mu ne nañu fexe am waxtaan boobu. Loolu muy lu am solo. Démarche bi, encore une fois, lañ koy rafetlu. Parce que gis nga, loo waxtaanee rek mën ci génne consensus. Consensus nag mooy li dajale nit. Parce que dañuy waxtaan, ñu may ku ne nga wax li ngay xalaat. Kii di magistrat, ñu ne la wàccal tuuti ci sa chaise bi, nga ñëw wax ak ñi nga xam ne ñoo tax ngay joxe justice. Ak ñeneen ñi nga xam ne yenn bokk ak liggéey yi te nga ëpp leen ay cër peut-être. Mais loolu yëpp dafay nekk loo xam ne ni ku su ne di nga sentir sa bopp ci benn mouvement boo xam ne mouvement bi dafay jëm rek pour defar. Te bu ñu ko defee loolu, yaakaar naa dinañ ci génne ay réformes yu am solo yoo xam ne yenn yi moom déjà annoncé na ko ci programme am bi, yoo xam ne ni jàpp nañ ne dina gën a dëgëral justice, mais aussi dina gën a may justice indépendance am, mais aussi dina tax ba ak ak yelleef doomu aadama yi, surtout le processus judiciaire, ñu ciy bàyyi xel pour di bañ a gàllankoor wala gaañ ay nit wala di leen indil ay mettit yoo xam ne wala ñu injustice bu ñuy dund boo xam ne kenn mënul xam fan la war a mën a mujjee. Donc loolu daal lañ koy rafetlu tamit, di am yaakaar ci li mu tuddee assises yooyu de la justice, mu gaaw am, ñëpp seq ko, waxtaan, waxante dëgg, tënk fa loo xam ne nag dañ si jëlee ay réformes yoo xam ne ni dina dooleel suñu justice, dinañu tamit alors respecter ak yelleefu askan wi.
Une sorte de réconciliation peut-être entre le peuple et la justice, parce que askan bi dañu doon gis surtout récemment, ces dernières années, justice bi dafa jeng, amatuñu woon yaakaar ci justice bi. Donc jubale boobu également dina gën a mën a tax mbir mi gën a yomb, liggéey bi.
Waaw, xam nga loolu moom xam na si lu bëri, parce que daf ci dund lu bëri. Dundi ko ak yeneen Sénégalais yu bëree bëri bëri, mooy yu fës ak yu fësul. Effectivement, foofu lañ le ciment du vivre ensemble foofu la nekk. Si réconciliation boobu nga xam ne dañ ko war a am tey jii nii, si administration judiciaire bi ak le peuple. Parce que bu fekkee ne dañuy appliquer loi yi rek, Bañ ci dugal ay parparloo politique, bañ a dugg ci biir justice. Yaakaar naa ne su boobaa dëkk bi nit ñi dañ mën a nangul ku ne lu mu lu mënta doon, parce que tout simplement dafay teg ci yoon.
Très bien. Aywa, beneen bànqaas itam mooy su jaarut yoon, daanaka dara du baax, muy bonne gouvernance. Na itam def na ci ay fas yéene na ci defee ay jéego, bokk na ci daal di protéger les lanceurs d'alerte ak itam fexe ba rapport yi ñu koy fësal, kenn ku ne xam fi nga féete. Ñu teewlu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Lii di guerre, danañ ko xeex xeex gu tara tara tar ci réew mi. Boole ci nag ñi nga xamante ne tamit dañoo nekk ci réew mi di liggéey, réew mi jàppale leen, jox leen sécurité, jox leen infrastructure, jox leen sax ay avantages yenn saay, waaye ñuy wëlbati ko nag lempo gu ñu war a fay pour réew mi continuer di màgg, di defar ay infrastructure, tabax lu ne, ñu bañ ko fay. Ñooñ tamit dinañ ci taxaw taxawaay gu wër, ak ñi nga xamante ne dañ koy jël di ko yóbbu bitim réew ci anam yoo xamante ne warut. Bëgg nañu tamit dooleel ñi nga xamante ne fépp fu ñu fekk luy yàqu te muy yàqal Sénégal dañ koy wax, waaye ñu yàggalee na noot, yàggalee na fitnaal, te ba mënuñoo wax di xool li nga xamante ne ay nit rek lay jëriñ, waaye luy lor Sénégal la, muy ay lanceur d'alerte, ñu gën leen a protéger ba fépp fu ñu fekk luy yàqu ñu mën ko wax te dara leen ci fekk. Bëgg na tamit ñii nga xamante ne dafa am ñu jël alalu réew mi, mënuñu ko def seen tur, di ko def ci seen tur ñeneen, ay xarit wala ay mbokk wala ay am di jàmm yoo xamante ne pour bañ rek ñu laaj leen xaalis bi ngeen liggéeyee lii fan la jógee, mu mujjee feeñal luubal, muy ay prête-nom. Dinañ leen waxtaan. Bu ñu waxtaanee ak ñoom pour ñu mën a feeñal seen bopp, bu ñu feeñalee seen bopp duñu leen toppee dara. Non seulement duñu leen toppee dara, waaye bu dee jël nañu alal, loolu tax na ñu jël alal delloowaat ko ci réew mi, ñun dinañ am loo xamante ne dañ ko leen koy ciy jox pour gën leen encourager. Lii di rapport yi nga xamante ne tamit dañuy jël ay corps de contrôle samp leen, ñu mel ni IGE, mel ni Cour des comptes, mel ni OFNAC, ñuy dem defi ji ay rapport. Rapport yooyu war a dem ci procureur. Sénégalais yi nga xamante ne ñoo soxla lu leer ci nu ñu saytoo seen alal mënuñu ko gis. Loolu bu soobee Yàlla dina jeex ci réew mi, ndax fu rapport génnatee ci Cour des comptes, génne ci OFNAC, askan wi dinañ xam rapport bu lu ci buñ ko dee yóbbu ci yoon nag dinañ ko yóbbu.
Aywa, bonne gouvernance, mu wax ci ay jéego yoo xam ne bu ci Yàlla andee dinañ ko def, bokk na ci lanceur d'alerte yi, waaye itam ñu protéger leen. Sànq Chérif Dia am na nu mu ko tuddee, ne xaw ma boo leen boolee dara du la ca fekk ba noppi itam sax mënees na laa neexal. Loolu itam bokk na ci li tax ñu mën a tegaat mbir mi ci yoon.
Dëgg la, c'est-à-dire que lii nag moom mooy àll kalaj gi, parce que lu gën a sooxeel réew mi Fii la nekk.
Ouais, bonne gouvernance. Tout à fait.
C'est-à-dire que bàyyi nit ñi ñuy def la ko sudul leen ci alalu réew mi. Loolu te nit ñi di ci teg seen bët, di ko gis. Loolu bokk na ci li gën a diviser réew mi. Boole ci yenn xeetu arrogance ak yooyu.
C'est ça.
Te loolu tamit
Un fonctionnaire de l'État qui devient subitement milliardaire.
Milliardaire, xam nga loolu kenn du ko expliquer. Moo tax mu wax ci ñaar yu am solo. Mooy benn bi lutte contre l'enrichissement illicite, même donte waxul baat bi, ak lutte contre la corruption. Loolu muy loo xam ne ni lu am solo la lu ñu war a attaquer. Te tamit mu am ci ay jumtuwaay yu bëri yoo xam ne ni ñu ngi fi, yoo xam ne mën na leen utiliser. Na leen activer rek, xool leen, saytu leen, ba pare fexe ba ñu respecté ko pour loolu am. Maanaam booy seet, moom am na fi benn loi bu ñuy wax code de transparence boo xam ne décembre 2012 lañ ko voté woon. Boo xam ne code de transparence des finances publiques. Li muy wax par exemple sax ci lanceur d'alerte yi. C'est-à-dire am na ñoo xam ne ni ay fonctionnaires lañu à l'interne. Ñu leen jouer des lanceurs d'alerte à l'interne. Loi boobu daf Mooy reteet, waaw, loolu laa dégg ngeen di wax sànq.
Mooy reteet. Benn picc la, waaw.
Voilà, donc loi bi daf leen a protéger. Donc appliquer loi boobu au sein de l'administration, mais aussi ak ñi nekk ci biti, ñi nga xam ne ni dinañu for ay mbir, for ci weyu bëy, daal di mën a am fu ñu koy doxalee. Xam nga am na ay structures yu fi nekkoon ku mel ni OFNAC, ubbeeku na tamit. Képp ku gis dara acte de corruption, nga dem foofu, nga saisir leen, nga def plainte, ñoom ñu suivre ko, dafay enquête et cetera. Donc loolu tamit lu am solo la, mais lu ci gën a am solo mooy mesure yi mu ci annoncé teg.
Pour rassurer nit ñi, ne leen bu kenn ragal, boo gisee sa moroom citoyen muy def naka sudul noonu, di jalgalti alalu réew mi, nga dem daal lu koy dénoncer, parce que boo ko dénoncer di nga jàppale réew mi, parce que alal boo xam ne dañ ko waroon dugal ci réew mi, def ci ay hôpital, def ci ay école et cetera, benn nit nar koo rawale, nga fexe ba loolu amul. Loolu ndam lu rëy la. Moo tax xam naa ñu ne da si dugal sax ndàmpaay. Loolu incitation la à ce que loo xam ne suñu constitution moo ko wax. Suñu constitution, article 23, article 25 3 moo wax ne citoyen bi dafa war a jóg moom tamit xeex guerre, xeex corruption, daf ko jox. Donc tey président mu ngi jëmmal loolu. Xam naa ne dina ko am nu ñu koy organiser ba loolu yëpp mën a nekk. Loolu muy tamit loo xam ne ni am na solo ci wàllu lutte, xeex guerre ak enrichissement illicite dans ce pays. Donc je pense que vraiment yi mu annoncé yi, yu su bëri am na ay jumtuwaay yoo xam ne mu ngi fi. Da ko xoolaat rek, wax gars yi nañ ko appliquer. Tey tamit am na solo mu liggéey si ak citoyens yu organisé wu dans les organisations citoyennes, booy wax surtout société civile. Liggéey nañu bu ci bëri loo xam ne ni tey yàgg na sax ay at yu bëri, buñ ko jëlee def ko loi rek mu sotti. Par exemple, loi sur l'accès à l'information, parce que accès à l'information moo lay permettre yow mi tey jii nii nga toog fii sa téléphone, benn ministre sax bu defee benn dépense, nga xam ban xeet dépense la. Gis nga, voilà, donc yu mel noonu ak rationaliser aussi le corps de contrôle.
Voilà, foofu laa bëggoon ñëw aussi, fexe ba accessibilité les rapports, ba ñu xam fan la mbir yi féete, parce que li ñuy wax rapport bëri na, waaye dafa war a fës, askan bi tekki seen gët, xam ne lii kat alalu réew mi, IGE lii ak lii lañ def, Cour des comptes lii ak lii la ñu def.
Te mooy dëgg, parce que am na rapport yoo xam ne c'est public, dañu mën nañ ko gis, xam ci internet bi lay nekk. Mais am na yoo xam ne effectivement dañ ko doon jébbal rek président de la République, moom mooy xool lu mu ci def. Moom li ñu annoncé lu am solo la, mooy rapport yooyu yëpp de ces cours de compte, corps de contrôle, systématiquement ñu daal lu koy publier et ensuite jox ko, comment dirais-je, procureur, parce que am nañu léegi un parquet financier boo xam ne war nañ ko renforcer. Et puis ñu lier leen, c'est-à-dire que procureur, c'est-à-dire ku jot rapport, da ngay am obligation traiter ko et donner une suite dans des délais yoo xam ne dañ ko war a encadrer aussi par des textes. Donc yooyu dafay tax vraiment impunité génn ci réew mi. Te loolu bu fi génnee rek, yi des yu bëri dina mën a nekk, parce que tout simplement dinañu citoyens dinañ jàpp ne réew mi, wax dëgg fa la, léegi kenn mënatu fi def lu la neex te yoon du dal sa kaw. Loolu rek yaakaar naa ne dinañu dimbale ci lu bëree bëree bëri. Et donc foofu tamit ñu ngi koy xaar. Tey tamit ñu xaar aussi ci démarche bi mu ànd ci ak acteurs yoo xam ne c'est des acteurs indépendants, yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey pour que effectivité yooyu yëpp mën a am, mu bañ a des rek si fonctionnaires yi. Parce que aussi, il faut le dire, am na ay lois yu bëri yu am, am na ay instruments yu bëri, mais il y a des comportements de résistance au sein de l'administration. Pour éviter ces comportements de résistance, li wax justice bi na def même chose par rapport à la lutte contre la corruption, l'enrichissement illicite et les corps de contrôle, booy leen ak citoyens yi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk justice yi, ñu mën a waxtaan, xool exactement comment rendre effectif ay lois yi nga xam am na ak yi nga xam ne peut-être war nañ ko mën a jël pour gën a renforcer Donc environnement bi.
C'est ça. Aywa, muy itam beneen point, Elimane, lu jëm ci wàllum élection yi ak taxawaay bu bees bi mu ci fas yéene am. Parti politique itam waxees na ci, ñu teewlu président Bassirou Diomaye Faye.
Réforme institution yooyu, maanaam naka la ñuy doolelee li ngan ko réew mi, da ci am exemple buñ ci bëgg a joxe te yàgg ko wax tamit, mooy man mii, bés biñ ma fale ba def ma président de la République, ma prêter serment, ci laa décidé ne cërub ndombal tànk secrétaire général Pastef les Patriotes bi ma tàkkoon, tekke naa ko bés ni ko tey pour doon président boo xam ne dafa tëddee njaaxaanaay ngir ñu jëmale ci waxtaan yi nga xamante ne dafay dalal maanaam espace politique bi, maanaam langue politique bi, ndax yaakaar nañu ne te loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy waxtaan ak Sénégalais yi. Lii di lépp lu laale ci wote, war nañ ko gën a ñongal, war nañoo dem ci am loo xamante ne élection dootul dépendre ci ministère de l'Intérieur, Direction générale des élections, ndax jafe-jafe yi ñu ci am ren gis nañu ko. Ñu bëgg samp nag lii di Commission électorale nationale indépendante boo xamante ne day moom boppam, war a waxtaane tamit li nga xamante ne mooy Ni ñuy xoolee ba parti politique yi nga xamante ne bari nañ lool, ñu gën leen a boole pour gën leen a mën a wàññi, te jàppale tamit parti politique yi nga xamante ne ñu ngi ci langue politique bi, am taxawaay gi war di former, di animer vie politique bi, ñu mën leen a jàppale ci financement, te mu doon financement boo xam ne tamit dañ koy saytu. Bëgg nañu ne tamit lii nga xamante ne mooy coowal fichier électoral fii ci Sénégal jeex, ndax mënuñ ci élection yi ñuy dem rek ñu andi coowal fichier électoral. Ba tax na bokk na ci li ñu bëgg a jëm mooy képp ko am pièce nationale d'identité, dootoo gisati ci gannaaw ne mënuloo wote, ndax boo amee pièce d'identité doon Sénégal di nga war a wote.
Aywa, lu jëm ci waaye du itam élection yi bokk na ci leneen lu askan wi doon jàmbat, rawatina ñu bëri ci askan bi tey voté wuñu parce que bu ñu amee 18 ans dugaluñu leen directement ci liste yi. Je pense que ça, c'est une solution, parce que am na jeunes yu bëri yoo xam ne surtout les primo votants voté wuñu parce que ci seen ginnaaw amuñu carte électeur, dañu naa leen carrément doo mën a voté.
Loolu lu am solo tamit beneen, parce que vraiment booy seet sax moom président de la République du Sénégal, ñu ngi ko fal ak environ 2400 voix. Xam nga loolu sax dafay wàññi légitimité président ci benn réew boo xam ne peut-être plus de environ à peu près 10 millions am nañ plus de 18 ans. Donc ñu waroon voter war nañ toll foofu. Ñu am fichier boo xam ne 7 millions et quelques moo si nekk. Donc manque à gagner boobu, ñu si ëpp bëgg nañ voter ji, mais système bi moo leen tere ñu voter, parce que comme ni nga ko waxee sànq, dañuy def seen carte d'identité n'est pas autorisé à voter, muy lu ñaaw, lu metti. Citoyen nga am benn droit, ñu bind sa carte d'identité ne la yow lii ak droit bi mënuloo ko accomplir. Donc cette mesure, elle est franchement salutaire, que ni systématiquement ku am âge de majorité nga basculer nekk ci fichier électoral bi, nga nekk un électeur. Donc loolu dafay gën a renforcer la participation politique des citoyens ak i tamit plus de légitimité dans le choix de ñi ñuy diriger. Donc yooyu ay réformes yu am solo la, boole ci aussi bi mu annoncé ci organe bi nga xam ne moom moo war a après organiser élection yi. Loolu aussi CENI, waaw, ñu jógee ci Sénat dem ci CENI. Donc muy benn organe indépendant boo xam ne ni moom ngay jébbal lépp lu jëm ci wàllu élection, mu organiser ko de bout en bout, xool nag ñan ñoo si war a nekk de façon transparente et paritaire ko des composantes de la société ñu nekk foofu daal lu koy organiser. Loolu tamit day gën a rassurer qualité. Xam nga yooyu yëpp bu ko jëlee ak li mu wax ci assainissement de l'espace politique, mu wax rek parti politique, mais mun na gën a yaatu, na dem sax assainissement de l'espace public de façon générale, parce que mun na dem sax ba ci organisation société civile yi, fexe ba ñu am cadre yoo xam ne ni képp ku fi yore kuréel ci Sénégal ne da ngay xëy di liggéey lu jëmale kanam réew mi, mu am caa ci ay charte yu leer, ñu sañ la, ñu sas la aussi nga former citoyens yi ñu nekk de bons citoyens, mais tamit ñu sas la itamit ay règles yoo xam ne da nga ko war a respecter. Ci état bi mën la jàppale sax ba ci financement, mais loolu dafay protéger souveraineté bi ñuy wut, parce que day tax organisation yooyu yëpp du alal bu nekk mooy ñëw ñu koy utiliser. Donc mën a nekk alal boo xam ne ni citoyen ñooy organiser seen bopp, mais état bi aussi am nu mu si jàppi. Boobaa aussi lay gën a am possibilité contrôler li ñuy def wala organiser l'autocontrôle de ces organisations, que ce soit politique ou citoyenne. Donc yooyu aussi, je pense que dafay bokk ci assainir espace public bi, mu gën a am qualité, et su boobaa l'action politique ci boppam moom mooy mujj am njëriñ, am qualité, te loolu mooy yóbbu askan réew. Dinañu génne ci ay yenn logique partisane yi nga xam ne ni day tax nit ñi mu jaral leen lu ne, comme ni ñuy tooñee fan yi passé ne léegi politique daal lutte des places moo ëpp lutte des classes. Donc nga ñëwaat sur des engagements citoyens effectifs, réels, nga xam ne ni ku bëgg contribuer ci réew mi jëm kanam rek, yow yaay engagé wu, que ce soit dans les partis politiques wala dans les organisations de la société civile. Loolu aussi, je pense que effectivement c'est une réforme importante yoo xam ne war nañ ci dem, bañ ci hésiter carrément, et yooyu dina changer xar kanamu Sénégal, te dina changer effectivement le paradigme de gouvernance politique. Et booy def gouvernance politique nag, da nga koy intégrer parti bi nga xam ne citoyen mbokk moom, parce que les conditions de sa participation dañ koy leeral ba mu leer.
Ku su nekk doo am siq sàq ne man damaa war a jox un peu de mon temps à mon pays à travers ces organisations là.
Très bien. Aywa, ñu des ba tey ci Sénat boobu nga xam ne seeni moo fi war a wuutu. Expert électoral bi di Valdiodio Ndiaye ne daal bu sañoon ñu def ndànk ci mbir moomee, taxawal ab autorité boo xam ne day saytu lu jëm ci wàllu élection. Ñu teewlu Valdiodio ak Chérif Dia.
Dégg naa proposition président si mbirum réforme électorale yi mu namm pour un peu avancer en profondeur. Maintenant man lu ma ci lu si sama xalaat mooy, par exemple sur la forme, par exemple man jàpp naa ne mën nañu créer à la place d'une CENI d'une haute autorité, créer une haute autorité en charge des élections ou une haute autorité électorale, wala ñu mettre en place une délégation générale aux élections boo xam ne dañ koy jox ay prérogatives yu leer, c'est-à-dire mu nekk responsable devant l'Assemblée nationale, nga xam ne day présenter son plan d'action et son budget devant l'Assemblée nationale. Bu ko adopté, kooku day am une indépendance totale. Maintenant jar na aussi ñu càmbar relation yi muy am après avec l'administration territoriale, parce que gis nañu rôle bu am solo bu administration électorale di jouer au niveau déconcentré sur les élections. Bu boobaa par exemple mun nañ fa apporter des réformes yoo xam ne mun nañu xool naka la ñuy extraire ces prérogatives de l'administration territoriale, jox ko autorité bi mu créer, comme ni Sénat am par exemple des démembrements au niveau des 46 départements du pays. Mais bu boobaa dañ koy renforcer de manière substantielle. Nar nañu mën a aussi xalaat toujours dans cette approche fan ndax haute autorité boobu dañ koy jox aussi mu yor fichier électoral bi, parce que loolu aussi mbir bu am solo la. C'est-à-dire donc bu fekkee dafay concentrer tous les pouvoirs, il faut ñu xool définir ko organe boobu nga xam ne CENI le président wax. Mais man li ma jàpp mooy mun nañu dem dans le sens d'une haute autorité, càmbar ko vraiment, jox ko ay prérogatives yu gën a am solo, nga xam ne day mun a am benn posture d'orientation et de opérationnel aussi pour les élections. Yooyu yëpp ay xalaat la, mais je pense que nan lañ def naan bu ñu précipité wu si mbir bi, parce que c'est très sensible.
Aywa, Mansour Faye itam nekkoon fi jëwriñ, dem na foofee ca OFNAC. Nee na nag ci ay kaddu yi mu yëkkati, da doon daal jëli ay fiche yoo xam ne dafa fas yéene rek daal di wax li nga xam ne moom la am ba muy dugg itam, ne buñ ko defee bu nu génnee dafa war a xam la mu am. Moom maire Ndar Géej itam nekk goro ci président Macky Sall, waaye itam nekkoon fi jëwriñ ay at yu bari. Mu ne nag dafa def rek ni ko yoon sante. Ñu teewlu Mansour Faye ak Ousseynou Diop.
Parce que ñoom am nañu site, mais site bi dafa nekk en cours de mise à jour, moo tax kenn mënul tirer formulaire bi. J'ai demandé, j'ai pris rendez-vous ni ma ñëw foofu récupérer formulaire bi, toog sama kër remplir ko. Su ma paree, bu neex Yàlla, ma delloo ko déposer comme nu ma déposé rek ba may dugg en fonction. Xëy na fii rek une semaine ah maa ngi ci. Bon, parce que nekkul formulaire bu yomb, donc il faut remplir ko, mais sans difficulté en particulier. Ah mu kii naa une semaine daal, fii rek une semaine. Aw ma délai, en fait y a pas de délai bu ñu la fixé pour ngoor ka delloo, mais man naa fexe nu mu gënee gaaw ma remplir ko, yóbbu ko, jébbal ko OFNAC bu neexee Yàlla.
Vous avez un avis sur le patrimoine?
Non, on a tous des patrimoines. Moi, j'ai fait 10 ans ou même 12 ans de responsabilité étatique. Et même en dehors de ces responsabilités, j'ai d'autres activités. Ok, voilà, on dit quand même, ça fait. Je suis entré en fonction quand j'avais quoi, 47 ans. De 0 à 47 ans, quand même, j'étais quelque part.
Aywa, muy noonu. Mansour Faye nekkoon jëwriñ di yoroon ay ndombal tànk li fi diirub li fi président Macky Sall nekk yëpp, ndax nee na 12 ans. Mu mel ni Elimane, OFNAC itam bokk na ci doxalin yu mel nii ñu koy xaar.
Waaw, xam nga lu gën a neex ci seen élément bi mooy mu tombé ci le ministre Mansour Faye. Parce que yaa ngi fàttaliku bi affaire Covid bi amee, gars yi woo ko, dafa bañ, mu ne moom du wuyu OFNAC.
Oui, on se rappelle.
Ay fàttaliku.
Je me rappelle très bien.
Donc mais après, je pense que bi coow lu jógee, il a changé d'avis. Donc tey moom mi mooy dem, gis nga ko mu dem wuti formulaire am OFNAC pour def déclaration de patrimoine bi nga xam ne ni loolu na ko Yàlla, loolu yoon teg.
Parce que fii booy jël ndombo tànk si yenn postes yi, donc ministre ak yeneen yi gérer ko ëpp lu ëpp lu mat 1 milliard, da ngay def déclaration de patrimoine. Booy jël, booy dugg. Boo paree tamit da nga war defaat déclaration de patrimoine. Donc loolu la nekk di def lii. Loolu mooy permettre nit ñi apprécier, xool ki diggante bi moom mu nekk ci nguur gi, lan la fi am lu bees. Ba pare nag xool li mu am lu bees nag, ndax loolu yenu na maanaa. Ndax moom fi mu toog ci liggéey bi mu nekk nii, yenu na maanaa mu am fi lii yëpp lu bees. Donc loolu foofu nag la saytu bi, enquête yi di war a am ba ñu mën a xam wax dëgg fa Yàlla ndax moom profité na ci position état bi te jël alal loo xam ne alal état bi wala alal boo xam ne waru ko woon jël parce que position am ci état moo ko may. Yooyu yëpp ñu mën ko leeral ba mu leer. Donc loolu effectivement moom c'est symbolique que élément bi tombé ci moom en tant que tel, parce que daf fi défier woon organe de contrôle bi di OFNAC. Mais ñoom ñëpp effectivement war nañ jaar def ni comme ni mu def. OFNAC tamit aussi ñu koy ñaan. Surtout situation bi ñu nekk, mu nekk en fin de régime, si tam warul bloqué. Waaw, nañ def ba faciliter effectivement li nga xam ne mooy procédure pour que ñi war a def seen déclaration de patrimoine lépp ñu def ko, ñu bañ a ñëw di ba foofu di rang ak et cetera. Yooyu noonu tamit dañ ci war a bàyyi xel.
Merci beaucoup, jërëjëf Elimane, ñu lay jaajëfal nga desandi ak ñun ñu jeexal xibaar yi ak les bonnes feuilles de la rédaction. Ibou Diouf nag tey téere bi nga xam ne Babacar Carlos Mbaye moo ko xaatim, ci la def taxaw seetlu, leçon de serviteur de l'État la ko duppee. Moom nag ab fonctionnaire ci administration la, waaye itam muy dellusiwaat rek daal ci lu jëm ci jéego yees war a def ngir rek daal nekk ab serviteur ci réew mi. Ibou Diouf yër na yenn ci ay xët, ànd ci ak Thierno Laurent Mendy ci caméra bi.
Téere bii la Babacar Carlos Mbaye xaatim ngir ñëwaat ci taxawaay bi nga xamante ne bépp liggéeykat war nga ko am sa diggante kër gi ngay liggéeyal. Loolu rek bokk na ci ñi ma joxoñ ñi nga xamante ne ñooy fonctionnaire, maanaam ñi nekk ci administration publique bu Sénégal.
Nit su la Yàlla wërsëgalee nga am fooy xëy, muy ci entreprise wala muy feneen di sa état, da nga war a jàpp ne li ngay def nii dafa am loo séq ak ki la jox liggéey bi. Liggéey bi, xam sa métier baax na, bugg sa métier am na solo. Li gën a am solo nag mooy li ngay def nga def ci sa kem lay kàttan, rafetal, sellalal, xam ne yaa ngi lii si wareef mooy rek nanga li ngay def yow na nga jëriñ askan wi.
Babacar Carlos Mbaye mi xaatim téere bi ne da ci taxaw rek ci li nga xamante ne moom la dund, ay kilifa yi mu taseel ak ñitam ñi nga xamante ne jot na liggéey ak ñoom ci biir administration bi le.
Am na ci nga xam ne ay kilifa lañ, dañ ni ñu doxalee ak seeni ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal, dafay tax ñooñu gën a sawar ci seen liggéey. Fi ma njëkk a liggéey ci comme diplomate ci bitim réew mooy Stockholm. Moo nekk fa ak chauffeur bu ñuy wax Baba Sané. Ni muy doxalee dafa kéemtaan la. Otoom set, xëy waxtu, di dawal ci yoon, ndax du dawal ba nga xam ne dawalin boo xam ne day ñaaw, ñu koy xeebee réewam. Su waree ànd ak ambassadeur am, balaa moo dem dana fexe ba xam fan la, ndax du tardé.
Moo waral nag ci téere bi mu ne da ci jëloo njukkal ñenn ñoo xamante ne daanaka seen dund yëpp dañ ko jébaloon li nga xamante ne mooy administration publique. Mu gis ne loole bokk na ci li mën a jëmale réew kanam.
Maa ngi koy foog naa ne dinaa dëgg la, dinaa sax di jéem a séddoog ñi ma féetee ndaw li nga xam jot naa ko xam ci administration, di leen maa ngi jàngale ENAM, maa ngi wax kii nii la ñu defee di nii ko defee di loolu dinaa ci continuer saa yi ma ko fekk suma yaram mu ma koy may, dinaa ko jéem a def. Wante nag bugg naa nag delloo ci li nga xam ne moom laa njëkkoon bugg, mooy bind loo xam ne dama koy génnee ci man, loolu lu génnee ci man la, ma koy séddoog nit ñi ci li ma yëg.
Bindkat bii di Babacar Carlos Mbaye, ñu ne ancien diplomate de carrière la, jot a occupé tamit ay fonctions yu mag fii ci réew mi. Nekkoon na sax conseiller diplomatique bu chef de l'État ak itam secrétaire général de la présidence de la République. Moom mi le nekkoon na ambassadeur ak fonctionnaire international.
Ibou Diouf, ñu jaajëfal la bu baax a baax. Elimane itam ñu jaajëfal la bu baax.
Jërëjëf.
Waa Lex Africa. Léegi nag aar sunu élection fu mu jëm? Élection yi aar nañ ko ba Jeex.
Aar nañ ko. Terminus 2 avril lañ waxoon, macha Allah, àgg nañ fa.
Macha Allah.
Sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Di kontaan tamit ci Sénégalais li ñu wone seen bopp. Ne Sénégal wax dëgg fa am na citoyen yu bëgg réew yi. Bàyyi lépp lu ñuy def taxaw ngir tout simplement ñu respecter donc sartu réew mi pour élection am na si jàmm, fal nañ président, sante ko Yàlla bu baax.
Jërëjëf, sant Yàlla bu baax. Jërëjëf Elimane Kane bu Lex Africa moo nekkoon sunu gan. Ñaanalaat askanu Sénégal yëpp fépp fu leen mën a nekk ci àddina bi, bonne fête de l'indépendance. Rédaction bi dik leen daje ngoon ci kattanu Yàlla, desandi leen ak programme yi Télévision Futurs Médias. Ñeen du jàmm.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalqi wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dañuy dellu santati Borom bi subhanahu wa taala, waaye julli sëlmal si ngën ji mu def sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amati mbégte ànd ak yéen ci seen Yaasin tafsirul Quran si Télévision Futurs Médias si weeru koor gi. Ñaan Borom bi subhanahu wa taala, koor gi nga xam ne tàmbali nañ ko si bismillahi rahmani rahim, yal nañu Yàlla may ñu yeggale ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nangul ñu koor yi, nangul ñu julli yi, nangul ñu sarax yi, nangul ñu jàng alquran yi, lépp luñ si jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla nangu, defal ñu ko mu nekk suñu njot si safara ëllëg yawmal qiyaam. Suñu Borom sañ na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla def, defal ñu sutura, teraanga àdduna ak àllaaxira si darajay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi noonu seen émission Yaasin wal Quraanil Hakim. Xam ngeen ne bi ñu mujjee toog fii jàkkaarloo ak yéen, ñu ngi tëje woon si aayo 50, muy verset 50, aaya bi nga xam ne fa la Borom bi subhanahu wa taala doon ñu nettali ëllëg yowmal qiyaam ñi nga xamante ni dañu ko weddi, gëmuñu ko, topp ñu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la nga xamante ni fa tabarakallahu moom moo leen si nar a fekk si ay jafe-jafe, moo leen si nar a fekk si ay nattu, waaye itam moo leen si nar a fekk sax ci li nga xamante ni moom moo di mbugal ak réccu. Te Olof nee ne réccu day fekk jëf wees. Boo demee si aaya 49 ba ko jiitu woon, Yàlla mu ngi wax ba da: aoudu billahi min alsheytaani rajim, maa yanzuruna illa sayxatan waxidatan taxuduhum wa hum yaxisimuun. Mu ne ñi nga xamante ni ñëpp fa tabarakallahu génn nañu àdduna, ñu denc leen, rob leen, rawatina ñi nga xamante ni ñoo gëmul Yàlla, la leen bàyyi ci seen biir bàmmeel ya, Yàlla nee na nekkul lu dul benn yuuxu boo xamante ne ni buñ ko yuuxoo, wala benn ëf ba nga xamante ni buñ ko ëffee rek, ñoom ñëpp fa tabarakallahu ñooy dekkindoo. Waaye bu ñu dekkee, seen yitte yëpp mooy xuloo, xiiroo, ŋaayoo si yëfi àdduna. Moo tax Yàlla ne maa yanzuruna, nekkuñu du nekk di nekk wala di xaar, illa sayxatan waxidatan, lu dul benn yuuxu wala benn woote boo xamante ni taxuduhum, dana leen alak, jaaxal leen ñoom ñëpp, wahum yaxisimun, fekk bu ñu dekkee ñu ngi nekkoon si yëfi àddina di sa weerante ak a xiiroo ak a ŋaayoo. Maanaa am na loo xamante ni buñ la dencee ba yomal xiyaam, ñaari ëf lay doon. Ëf boo xamante ni bu ko malaaka mi ëfee si ndigalu Yàlla, Ñëpp ñooy dekkindoo taxaw, mu afaat beneen ëf, ñëpp dem fa nga xamante ni fa la borom bi subhanahu wa taala di attee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay jaamam. Moo tax mu ne maa yantadiru alkuffaaru alladina yastabciduuna alqiyaama illa nafxata alhawli al akbar inda qiyaami saati fa tuhlikahum ala gurratin wa hum yaxtasimuuna fi umuri dunya. Mu ne yéefar yi ñoom fa la leen denc, la leen tee seen bàmmeel, lañ fay xaar, lañ fay nag mooy ëf bi nga xamante ni malaaka mi dana ko ëf ëllëg bufta bi yowmal qiyaam, ñëpp dekkindoo. Waaye bu ñu dekkee si xuroo, xiiroo ak ŋaayoo ak réccu si la ñuy nekk. Yàlla nañ ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Moo tax mu ne maa yanzuruna, nekkuñu du nekk, illa sayhatan wahidatan, lu dul benn ëf bu ñuy ëf bufta ba, taxuduhum wa hum yaxisimuun, nga xamante ni mbugal lay doon si ñoom, ndax ñoom kat dañu weddi woon Yàlla. Yàlla nee na bu boobaa falaa yastatiuuna, du ñu man, ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo di yéefar yooyu, tawsiyatan, di joxe benn benn ndigal wala benn orientation wala benn conseil, duñ ko man, ndax yowmal qiyaam la ñu nekk. Wala ila ahlihim, déet ñoom itam ci seen njaboot, yarjiuna, ñu man fa dellu. Yàlla nee ne bu ñu ëffee bufta bi, yéefar yi bu boobaa yowmal qiyaam du ñu man dara dara dara, bi maanaa du ñu mën a joxe conseil, du ñu mën a joxe orientation, du ñu mën a joxe ay ndenkaane jëmale ko si ñi nga xamante ñoom ñoo nekkoon seen ay jegeñaala. Waaye itam wala ila ahlihim yarji'un, déet ñoom ñu mën a delluwaat si seen njaboot. Loolu loo siy déggee mooy am na loo xamante ni bu xësee ba dal si doomu aadama bi muy dee, bu wàccee rek mooy que ne jeex na, dem rek moom moo siy des, ndax dootoo amati temps boo xamante ni si ngay mën a toogee di waxtaan ak sa njaboot naan def leen nii wala c'est que c'est-à-dire bu ñëwee rek ñëw na. Te loolu ku nekk war nga si bàyyi xel. Moo tax mu ne falaa yastatiu alkuffaaru inda nafxi fi suuri an yuusu zuriyatahum wa qarabatahum bi cheyin li diqi zamani wa hawlul waaqia, wala yastatiuuna al awda ila usarihim fi buyutihim, bal yudrikuhum al mawtu wa hum fi turuqatihim wa aswaqihim. Yàlla nee ne bu boobaa day fekk réccu wees, ndax dee ñëw na. Bu boobaa ñi nga xam ne dañu weddi Yàlla nag, Yàlla nee na falaa yastatiuuna, déet ñoom ñuy man tawsiyatan, di joxe benn ndénkaane, boobaa fekk na mu wees. Wala ila ahlihim, déet ñoom ci seen njaboot, yarji'una, ñu mën sa dellu. Maanaam bu dee ñëwee rek ñëw na. Kon dafa nekk loo xamante ni lu ñuy waajal la, waaye day nekk loo xamante ni luy metti la si yéefar yooyu la. Yàlla mu ne wanu fexe ñu ëfaat fi suuri sa bufta ba, fa idaa hum, ñoom ñëpp, minal ajdaasi, ñuy génn si bàmmeel yi, ila rabbihim, jëm si seen borom subhanahu wa taala, yansiluuna, nekk ñuy gaawantu. Allahu akbar. Xam nga fii la jaam bi di nekk si àdduna, ñu naa ko julli jot na muy teefantal, génn azaka jot na mu nekk di calculer, di xalaat, di xool naka la koy tërale. Waaye ëllëg yowmal qiyaam, ku Yàlla woo ay xel ngay wuy jee. Moo tax mu ne wanu fexa fi suuri, wanu fexa ñu ëf fi suuri sa bufta ba, fa ida hum, ñoom, minal ajdaasi, ñuy génn sa bàmmeel ya jëm fan? Ila rabbihim, si seen boroom, yansiluuna, ay musriina, di gaawtu fa ñu war a dajee, fa leen Yàlla war a dajale, war a atte jaam yëpp. Bu ñu ëffee bufta bi, ñëpp war a dem, ku nekk da ngay gaawtu, ndax tey ki nga xamante ni moo daan woote démb ñuy teefantal, ki nga xamante ni moo doon woote démb ñuy tendeefal, ki nga xamante moom moo doon woote démb ñuy yiixantu ngir ñi jaamu ko, tey bu wootee ñëpp ay gaaw wuyu ji ko, ndax xam nañ ne bu boobaa la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Boobaa ñu xam ne Yàllaay buur, boobaa ñu xam ne Yàllaay kenn, boobaa ñu xam ne kii woote xaw ma kañ la daan woote doomu aadama di tendeefal, waaye du doon yawmal qiyaam. Moo tax mu ne wanu fixa fi suuri.